Bul forcer action, zongale na ko, zongale ko, daan na La ilaha illallah.
Fuuf doole.
Ndeysaan, mu ngi noonu. Ñaa bu Ndaw a ngi noonu.
Babacar.
Waaw.
La grand reporter.
Kenn du moom.
Borom Alburax.
Kenn du moom.
Ni ku baax ni xale di liggéey liggéey bu rafet te boolewul wax ju bari.
Ndeysaan.
Nee naa la kuy liggéey boole wax, maa ngi liggéey, kenn du ko jarul wax. Boo liggéey liggéey nit ñi gis nañu.
Moom mooy sunu idole de. Mooy sunu référence. Borom Alburax. Waaye yaay moto gi nii.
Yaa moto, kenn du moom.
Jigéen bu mun góor la.
Kenn du moom.
Moom moo
yu bëri soo gisee déggatuma te may liggéey jàpp sama bopp, bàyyi bàyyi danaa yu bëri. Kii moo tax kii. Si moom laa coupé liggéey lu. Barki Serigne Touba, lu bari wax ju bëri.
Xale bu am jom la, Alaaji Xalil.
Barki Alxuraanul Karim laa la gisal mi ko laay waxee.
Boppam.
Lu bëri su ma ko bàyyee ñëw rek cooyee saa liggéey sama liggéey ñibbi, kii moo jëmm ji laa ko.
Ndeysaan. Moo baax Babacar sama tooma.
Borom plateau yi rafet yi, macha Allah. Nee naa ñun suñu bëggee làmb wala suñu demee ba am fit, yaa ngi dégg, am motivation, Babacar si la bokk. À chaque fois daf ñu doon xamal ni nit foo munti nekk, gëmal sa bopp. Buñ la gëmee nga gëm sa bopp, buñ la gëmulee nga gëm sa bopp. Bis dina ñëw ñu gëm la par la force te kenn du si mun dara. Ñoo ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm. Waaye yaay matu tamit, kooku jigéen mu mun góor la. Babacar, nee naa la kii woo tax jooytuñu Aline Sitoé Diatta ci réew mi.
Laa ilaha illallah.
Moom bàjjan matu. Ndeysaan, waaye Babacar.
Bul fàtte ne ñaari mbër yaa ngi si digg géew bi, Alaaji Xalil.
Ñaari ndaanaan lañu.
Ñaari champion, ñaari espoir.
Ñaari xale yi nga xamante ne à chaque fois bu ñëwee wane seen bopp.
Laa ilaha illallah.
Waaye Ñaa bu Ndaw tey dafa war a teg lu leer.
Dëgg la.
Dafa am mbër, dafa war a prouver.
Dëgg la.
Xamal gars yi ni fii di sama place, ndax dafa am mbër bokk na si xale yi nga xamante ni ñoom ñoo njëkk a fël. Gars yi naan xale parcelle ba. Ndeysaan, moo ngi noonu jàkkaarloog Ñaa bu Ndaw. Waaye ñoo ngi masawu bu baax a baax ndoxu dex, di ko wax làmb noonu la, na gën a defaru. Waaye jina bu ndaw tamit ñoo ngi koy encouragé, di félicité ki nga xamante ne mooy Siteu, di wax làmb noonu la. Waaye ndeysaan, grand Ousmane Diop Boston, borom Boston Company, borom terrain yi, borom kër yu baax yi, maa ngi koy nuyu.
Ndeysaan, waaye ñu ñëw si palmarès su Ñaa bu Ndaw.
Ndeysaan, Ñaa bu Ndaw.
Bul fàtte ne bëri na 11 combats.
Ndeysaan.
8 victoires.
Ndeysaan.
Ndeysaan, mu ngi noonu, mu am 3 défaites.
Ndeysaan, Ñaa bu Ndaw.
Waaw.
11 combats la bëre.
11 combats wey.
Am ci 8 victoires, 3 défaites.
3 défaites.
Ndeysaan, am 0 match nul.
0 match nul, ndeysaan.
Ndeysaan, ñu ñëw ci ki nga xamante ni Tapha Mbeur, 15 combats.
mooy Tapha Mbeur. 15 combats la.
15 combats la am, am 10 victoires.
10 victoires.
Am 5 défaites.
5 défaites.
0 match nul. Ndeysaan, ñaari mbëri.
Seen palmarès baax na, Alaaji Xalil.
Waa, ñaari mbëri xaw nañ neexoo palmarès tuuti. Waaye boo xoolee ki nga xamante ne mooy Tapha Mbeur moo ëppale combat. Ndeysaan.
Mu ngi noonu.
Ndeysaan, moo ngi noonu.
Waaye mu nekk combat boo xamante ne nii ñoom ñaar kenn ku si nekk war ngaa prouver, wane leneen ëllëg.
Babacar, nee naa la Tapha Mbeur su ma ko indi woon tey du jàppante, day xeex samp jaaga. Waxuma la munu ko de, waaye tey warul bëre, dafa war a samp jaaga, déplacement latéral, fu Ñaa bu Ndaw jugee mu cof ko, remise ko. Waaye Ñaa bu Ndaw dafa war a teel a def jàpp ki nga xamante ne mooy Tapha Mbeur.
Dafa war a encaisser coup pour mën a bëre.
Nee naa la combat bi, Babacar, ku si jëlul sa matuwaay, jëloo say responsabilité, xamoo valeur combat bi, xamoo combat bi fa la la mën a yóbbu, xamoo ñi nga àndal lan lañ teg ci combat bi, doo daan.
Ndeysaan, Alaaji Xalil, loolu am na solo.
Faa nga xam valeur combat bi lan la.
Il faut nga xam valeur combat bi.
Waaw.
Waaye ñoom ñaar.
Ndeysaan.
Gëm naa ne bu ne rukum daje ñoom ñaar.
Combat ba jeex.
Combat ba jeex.
Ndeysaan.
Bëre dina feeñ.
Waaw.
Xeex dina feeñ.
Parce que ñu si bëri.
Gëm naa ne ndox tu bëre dina feeñ.
Ñu si bëri dañoo jàpp ni ñaari mbër yi di bëri mënuñoo bëri am kay ay ndaanaanu bërikat.
Waaw. Ndaanaanu bërekat nañu.
Ki nga xamante ni mooy Ñaabu Ndaw.
Ñaabu Ndaw.
Dafa nekk si école de lutte boo xamante ni fa la bëre soqeekoo, muy école de lutte Waalo, fu Alioune Seye nekk, Lac de Guiers. Xam nga foofu du ay caaxaan.
Ay ndaanaan rek a fa daje.
Dafa mbër nekk biir parcelle, Am fa ki nga xamante ne mooy l'ex roi des arènes.
La ilaha illallah.
Modou Lo, am fa Franc, am Boy Faye.
Am Petit Lo.
Am Petit Lo, am Dame Sène.
Am Anaconda.
Am Talfa. Kooku du cuune.
Kooku du cuune.
Ndeysaan, arbitre baa ngi wax ak ñaari mbëri.
Kon su ma la déggee tey, ñaari mbëri dina war a wane lu leer.
Ndeysaan, Tapha Mbeur toj na nen.
Tapha Mbeur toj na nen.
Ndeysaan, waaye damay profité rek nuyu grand Ousmane Diop, borom Boston Company, borom terrain yu baax yi, borom kër yu baax yi. Nee naa leen assurance bu baax, bu normal, muy kër muy oto, da koy def. Arbitre ba sifflé na, ndeysaan.
Arbitre sifflé na combat bi, mbokk yi, ñaari xale yaa ngi
Sob nay leer. Birane borom sanction yu baax yi, maa ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax.
Waaye nee naa la.
Tapha Mbeur, Niang bu Ndaw yàgg nañ tëkkonte.
Waaw.
Yàgg nañ waxante ay kaddu di jokkalante. Tey lay leer kan mooy njëkk a dóor, kan mooy njëkk a songu.
Seen taxawaay baax na, Alaaji Xalil.
Waaye nee naa la ngeen wéyal di abonné si Lutte Motivation, ndax lu ñu fa mën a dugal ngeen bokk si ñu koy njëkk.
Dafa abonné wóorul.
Ndeysaan, waaye coach Assane Ron maa ngi koy nuyu di ko ziar. La grand coach.
Ndeysaan, nuyu naa Ahmed Bamako.
Ahmed Bamako.
Kenn du ñoom, sama gaay yi.
Ako ñoo baax.
Maa leen di kontaane.
Ay jumeaux lañu.
Waaye nuyu naa sama champion ba Amar Kan Reug Reug, le grand champion du monde.
Ndeysaan.
Sama waa ji, sama xarit.
Niang bu Ndaw cokkaas na.
Attention.
Li Tapha Mbeur, li Niang bu Ndaw def lii, Tapha Mbeur moo ko waroon commencé. Cokkaas, déplacement latéral. Niang bu Ndaw tànk bi jege na lool Tapha Mbeur, mais Tapha Mbeur bëgguma mu bëre.
Waaw, song na ko, dóor.
Niang bu Ndaw.
Xanaa xeex bu sew ñoom ñaar.
Attention, voilà.
Ñu ngi bëre ñoom ñaar.
Ñaa, attention. Ñaa est-ce que xeex ba, attention ñaa.
Niang bu Ndaw na matu daje coup song yooyu muy song.
Attention.
Gis nga li ma lay wax ak noonu. Door na ko.
Na moytu uppercut Tapha Mbeur.
Waaw, sama pied gauche bi.
Il est dangereux.
Remise bi.
Yàgg na koo def ay mbër ñu daanu.
Da koy sóoraale.
Ndeysaan, Liss Ndiago. Niang bu Ndaw jël na ko.
Daw na sàcc ko, door na ko.
Tapha Mbeur génnee na ko.
Waaw, Tapha Mbeur door na léegi.
Tapha Mbeur.
Tapha Mbeur, Niang bu Ndaw, ñoom ñaar jàppante nañ ñoom ñaar.
Man lii bëgguma ko de.
Attention.
Attention.
Tapha Mbeur, Niang bu Ndaw.
Nee naa la combat bi ko ku ci ëpp responsabilité.
Yaay daan.
Yaay daan force.
Waaye il faut nga am lecture de combat.
Niang bu Ndaw.
Pour mën a appliquer li nga war a appliquer.
Tapha Mbeur.
Attention.
Bëggoon na koo xar jébbeet mu bañ.
Waaw, bëgg na jot tànk ba, attention. Jot Tapha Mbeur jër na ko.
Tapha Mbeur moo koy bëre de.
Moo koy bëre, waaw. Tapha Mbeur, Niang bu Ndaw. Waaye bu vraiment Tapha Mbeur loxo boobu du ma ko génnee. Vraiment moom loxo gauche bi du ma ko génnee.
Mais Tapha Mbeur daa war a xeex ba pare.
Waaw, soo ko jàpp.
Door a jàpp.
Attention, bëgg na ko baraake mu bañ.
Attention.
Attention, Niang bu Ndaw ak Tapha Mbeur.
Man lii bëgguma ko, Babacar.
Ah.
Bëgguma. Attention.
Attention, mbot mbot. Tapha Mbeur takk na ko. Tapha Mbeur, Niang bu Ndaw, attention, bëgg na ko fàq léegi mu bañ. Attention, Tapha Mbeur ak Niang bu Ndaw, attention, fàq na ko. Attention, ba ko sukkur bi. Attention, Niang bu Ndaw, attention, Tapha Mbeur. La ilaha illallah.
La ilaha.
Non, xale yaa ngi bëre, quel combat.
Mais Tapha Mbeur moom
Attention, Tapha Mbeur jàpp na ko.
Tapha Mbeur daa war a xeex, Babacar.
Tapha Mbeur, Niang bu Ndaw.
Niang bu Ndaw moo ngi koy dajale.
Mu koy dajale. Tapha Mbeur lii la waroon a bañ.
Attention.
Ba dina sukkar bi dalay daan.
Na ko.
Dalay daan.
Daan na ko.
Dalay daan.
Daan na ko.
Lu ma la waxoon, takk bi si ginnaaw la.
Tapha Mbeur waru woon jàppante.
Tapha Mbeur, mbër mu takk si ginnaaw moo la mën.
Tapha Mbeur daa waroon xeex.
La ilaha illallah.
Mais Niang
Mais daan na ko jële bu rëy bu amul benn werante.
Yoon waaw.
Jële bu rëy la ko daan.
Niang bu Ndaw Évolution.
Bu amul benn werante. Waaw, am na évolution way.
Gis nañ beneen Niang bu Ndaw.
Waaw, Niang bu Ndaw bu bees.
Waxoon naa leen Tapha Mbeur.
Tey dañoo gis Niang bu Ndaw mu déterminé. Niang bu Ndaw boo xam ne mu wóor ko tey bu daanuwee waa Guédiawaye dañ koy bàyyi. Tey Niang bu Ndaw boobu lañ gis. Niang bu Ndaw tey bu ñëw ñemee encaissé ay coups pour mën a, parce que lii la mënoon def pour daan Tapha Mbeur. Fii ak def ko du daan Tapha Mbeur. Tey dafa ñëw ñemee encaissé ay coups pour mën a daan Tapha Mbeur. Tapha Mbeur bii lañ war a xaar parce que place am dafa nekk ci làmb. Ne mooy Niang bu Ndaw, mais Tapha Mbeur nag ñu ngi koy félicité, démérité wul. Ba pare Niang bu Ndaw jóge ci lu metti, takk jabar bu yàggul, nga war a dem xare ji. Ah, jabar bi jig na ko ah.
Mais Li laa la wax, ma bëgguma Tapha Mbeur jàppante, bëgguma ko.
Ay ca bëgg na, waaw.
Xeex la waroon def, déplacement latéral, jumloo ki nga xam ne mooy Niang bu Ndaw. Mais jàppante bi dafa arrangé trop Niang bu Ndaw.
Boo xoolee ci biir bëre bi sax. Mi ngi doon am lim doon appliqué moom Niang bu Ndaw. Dégg nga, moom Tapha Mbeur di bëre.
Waaw.
Di bëre si kaw Tapha Mbeur.
Waaw, arbitre lan la luy problème? VAR pour lan?
Arbitre lu muy wuti VAR?
VAR pour lan?
VAR pour la.
Mais arbitre lan moo leen dal?
Ndax arbitre dafa sifflé wala déet?
Li leer na.
Lu xew?
VAR pour lan?
VAR pour lan? Ndax arbitre dafa sifflé wala déet? Arbitre ba dem na VAR de.
Gaa yi toog di déglu de, Babacar.
Gaa yaa ngi toog di déglu. Arbitre lan moo xew? Arbitre lan la doon réclamé? Daan na ko. Daan na ko jële bu rëy.
Leer na nañ.